Waa Team Maandu laa njëkk a waxal, ñi nga xamante ne dañu nekk ci réseau yi, nekk ci commentaire yi, lu waaye wax ñu ne la maandu. Dama bëgg ngeen duggaat bu baax, dem xool signification maandu, dem laaj Olof Njaay la la maandu di tekki, parce que yéen vraiment ni ngeen di utiliser concept maandu ci contexte bu nekk, xamu leen li maandu di tekki. Maandu bi ngeen bëgg ñu def ko, bis bi ñu ko defee tribunal du am ci dëkk bi, ndax lu waaye neex def. Maandu bi ngeen bëgg ñu def ko, bis bi ñu ko defee lu bon dafay banaal ci kanamu nit ñi ba waaye lu waay neex def. Maandu bi ngeen bëgg ñu def ko, bis bu ñu ko defee dañuy encourager defkatu ñaawteef yi ci seen def ñaawteef. Gis nga, ku jël sa problème régler ko sa biir néeg, wala nga waxee ko fa, nga jëfee fa sa jëf bi ngay jëf, kenn du la lijjanti. Mais problème bu ñu jël andi ko ci penc mi, ñépp dañ ciy am droit de parole. Reste à voir nag lan lañ ci war a wax, lan lañ ci war a wax, mais ne ko duñ ci wax, déedéet, loolu kenn mënu cee tere kenn wax. Ñun jullit ñi, suñu borom xam ngeen lan la ñu taggee. Gis nga, borom subhaanahu wa taala bi muy taggee yéen sallallahu alayhi wasallam da ko tagg ci ay jikko, mais ñun jullit ñi bi mu ñuy tagg, xam nga lan la ñu taggee? Nee na ñun ñoo gën ci xeet yi, ñun ñoo gën ci doomu aadama yi. Nit ñi ñun ñoo ci gën, xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ci gën. Xam nga lan moo tax mu ngëneel boobu mu fësal ko? Ndax lan? Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuna billah. Suñ borom nee na ñun ñoo gën ci doomu aadama yi, ndax lan? Dañuy diglante lu baax, di terente lu bon. Dañuy diglante lu baax waaye dañuy terente lu bon, te dañoo gëm. Loolu lañ gënee nit ñi. Bu fekkee ngëneel boobu suñu borom daf ñoo tagg ci alxuraan ne ñun ñoo gën ci nit ñi ndax dañuy terente lu bon, di diglante lu baax. Yéen ngeen dëkk ci commentaire yi naan nit ñi maandu leen, lu waaye def ngeen ne maandu leen, bu waaye defee lu bon ngeen ne maandu leen, lu waaye wax ngeen ne maandu leen. Bu boobaa ñun suñu borom ngëneel bi mu ñu taggee ci alxuraan, donc ban sens la ñuy amal, ban njëriñ la ñuy amal? Jullit loolu mooy fooram, loolu mooy fooram. Gis nga kaawu Faynara bi, Faynara bu teggee kolom, ñun lan la ñuy yàkkal? D'abord suñu borom subhaanahu wa taala, bu doomu aadama yépp dajaloo woon di def bàkkaar, yàkkalu ko dara. Bu doomu aadama yépp booloo woon, en fait yéeféer bañ a am, ñépp di jaamu seen borom, ñépp nekk ay jullit di jaamu seen borom, suñu borom subhaanahu wa taala yokkul dara ci màggaayam. Donc lu waay def sa bopp, lu waay def sa bopp, ki teggi kolam boppam la ko def. Dafa péché, li mu def bàkkaar la, dañ koy signaler, duñ ko juger, mais li mu def baaxul. Parce que nit bu taxawoon fii bañ a julli, ba ngeen xam ni nanguta julli, dafa bàyyi julli, du ngeen ko bàyyi, du ngeen ci maandu. Bu nit taxawoon tey bañ a woor, du ngeen ci maandu. Bu dee sa mbokk la, bu dee sa mbokk jullit la, danga koy laaye biir ne ko lii nga nekkee baaxul, lii ngay def baaxul. Faynara duñ ko juger de, duñ ko juger, waaye li mu def bàkkaar la, bàkkaar la, te duñ ci noppi, dañ koy xamal ni li mu def bàkkaar la. Dañu ñaan yàlla nag mu gindi ko, teg ko ci yoon ba li nga xamante ne décision bi nga xamante ne moom la jël mu revenir si. Mais à vous dire que ñun yàqaluñu dara. Li mu def bu dee bàkkaar la, moom moo ko moom, ñun moomuñu ko. Les pécheurs sont les pécheurs d'Allah, sont pas nos pécheurs. Donc bu nit ki di def lu ñaawteef ñu koy wax, ngëneelam moo ci nekk, ngëneelam moo ci. Mais ñun en tant que ay jullit, suñu statut wu jullit mayuñu ñu gis kuy def ñaawteef ñu noppi si. Suñu borom subhaanahu wa taala su yéen sallallahu alayhi wasallam def ñoo diggal ne boo gisee ñaawteef, boo ko mënee dindee sa loxo danga koy dindi, soo ko mënul dindee sa loxo nga dindee ko sa làmmiñ, soo ko mënta dindee sa làmmiñ nga dindee, nga naqarul ko sa xol. Kon ñun jullit moomu ñu gis ñaawteef ñu noppi ci. Encore une fois, on la juge pas, mais maandu bi ngeen bëgg mooy ñu noppi ci. Yéen seen maandu mooy noppi leen ci mbiru jàmbur, te mënuñu ko. Bref, waa Team Maandu li ñu jàpp ne cas bi ñun waruñu cee wax, dañ ko war a bàyyi, dañu see war a maandu. Moom ndey mbilli mi su jàppoon loolu du génnee communiqué di justifié wu wala di joxe ay explication. Moom mi ndey mbilli mi bu jàppoon ne ñit ñi dañ cee war a maandu, parce que moom xam na ne personnalité publique la, elle peut avoir mille raisons, mille raisons, mais aucune ne sera valable, aucune ne sera valable pour l'islam.